Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production. Le 23 février ci Arène nationale, Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njarndéem Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février, mbokk yi nag, bu leen fàtte, mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ. Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Talla. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey claf bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance. Calki jàkkaarloo fa ak Doki. Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter, Makan ne 3000 francs. Annexe loge mu ne 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag, mbokk yi, ak Gaston Production.
Jërëjëf Lamine Modou Anta. Tey na ñu ngi nii ak ki nga xam ne moom mooy Mansour Ba, di promoteur nekk ci Parcelles Jàmbaar Wrestling. Mansour, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Ndeye Comba, di nuyu Lamine, di nuyu Modou Anta bu baax a baax. Di nuyu képp kuy seeni téléspectateur di leen seetaan si différentes plateformes yi ngeen utiliser.
Démb moom guddi gi moom daf naa gàttoon na de.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, parce que bon, gàtt na, parce que waaw, ñu ngi fi woon presque ba fajar, donc di wax ne rek sant Yàlla quoi.
Franc am nag ndam si li nga xam ne moom mooy Ama Baldé. Coow li avant combat bi.
Waaw, làmb la.
Loo leen di arrivé ba maîtriser ki nga xam ne mooy Franc?
Làmb la, xam nga làmb am na loo xamante ne mënu see ñàkk. Làmb ji moo amoon ampleur bi nga xamante ne tey il fallait nag ay nit yi nga xamante ni tey yu responsable mën a entourer Franc, di wax ak moom, di ko dalal ci lu bari, wax ak moom de sorte que ne mentalement tey dara du ko mën a sonal, dara du ko mën a perturber dans sa préparation. Ci loolu daal lañu axé woon préparation bi, surtout sur l'aspect mental, parce que aussi ku xam Franc, lutteur simple laay wax sax en général, am nañ vécu ci làmb, te Franc bon, xam nañ ko, xam nañ ay qualité am. Donc seul aspect bi nga xamante ni tey moom la ñu bari maîtriser wul woon ci moom, c'était l'aspect mental. Waaw, combat bi nga xamante ne mosoo bëre combat ba mu ampleur bi, boo koy bëree nan lañ la war a ëmbee indi la.
Premier face to face bi foofu si Arène nationale, gis nañu ça dafa capoté. Seen li nga xam ne moom mooy deuxième face to face bi, gis nañu li fi xew, maanaam le fait que mu amoon tuuti violence. Troisième nag face to face bi, finalement def ko li nga xam ne moom mooy triplex. Est-ce que c'était la bonne décision à prendre par rapport ak li nga xam ne mooy troisième face to face bi ak triplex bi?
Oui, parfaitement, parce que nous même on avait saisi le CNG, bindoon nañ CNG vraiment pour mettre leen en garde par rapport ak yenn actes yi ñu gisoon. Di wax ni décision bu baax la woon ñu def troisième face to face bi triplex. Day tax tey ku nekk toog, nit ñi mën a dal, ñu xaar le jour ji ñoo bëri si. Parce que tension bu bëri dafay rey làmb ji. Boo seetee ba seet.
Ok, jour combat bi ñu gis Franc egsi. Déjà la moo waral retard bi?
Bon, retard bi li ko waral mooy yoon bi. Xam nga moom bëri léeg-léeg bu ñu génnee, te aussi bon, côté Géejawaay bi dañ fa amoon ay difficultés, parce que wax dëgg Yàlla gars yi sonal nañu foofu, xeer yeeg yooyu noonu quoi, sonal nañu trop trop trop, loolu waral Franc tardé. Waaw.
Mais soo xee si wàllum ne leen xaw a sonal, daf may xaw a jaaxal, parce que Aziz nee na ils avaient pris toutes les dispositions, maanaam mu am li nga xam mooy jalonnement, jëli mbër yi avec la sécurité, jëli mbër bi indi ko li nga xam ne moom mooy bis bi stade bi. Après le combat aussi, ils vont faire le même trajet.
Non, man li ma gis moom mooy am na axe yi nga xamante ni tey service d'ordre taxaw nañ fa, mais am na côté yoo xam ne nekkuñu fa, donc dañuy taxaw rek ci ay points. Mais foo gis foo xeex yi doon am ak sànni xeer, boo rombee ci tali bi di nga gis xeer yi ñu ngi foofu fees fa dell. Démb moom pour ñu dem stade, même Mbacke Faye pour mu dem stade problème bu mag la woon.
Avant arbitre bi di siffler, Gis nañu ki nga xam ni moom mooy Modou wàcc, alors que déjà le CNG avait dit kii di Modou, kii di Balla warul wàcc. Yéen, comment vous avez pu canaliser ki nga xam ne mooy Modou ba après Modou gis nañ sax mu yéegaat au moment où Balla Gaye waxoon ne moom day wàcc parce que il a vu Modou wàcc?
Non, xam nga tey CNG moom mooy tey structure buy doxal làmb. Mesure yu ñu jël ñëpp dañ ci war a ànd. Mais li may wax rek, Modou Lo ak Balla Gaye am nañ cër ci làmb bi nga xamante ni tey li ma jàpp ñoom làmb dootul yàqoo ci ñoom. Au contraire, ci ñoom làmb dafay jaar amaat beneen essor, gën a mën a vulgariser wu. Donc di wax ni rek Modou buñ ko waxee ni policier yi ni amul droit toog fii, dañ ko woo ne ko mu yéeg. Boo seetee après maak moom ñoo toog ci tribune fu ma toogoon noonu fa la yéeg ñëw toog. Donc di wax ni décision bu am ci côté CNG ñun dañ ci conformé, amuñu ci problème. Mais di wax ni rek am na ñoo xam ne dañuy am benn cër bi nga xamante ne tey bu ñëwee ci làmb pour neexal la, du pour leneen.
Ok, ki nga xam ne mooy Franc, xam naa sa gëmoo ay affaire mystique, mu def tuusam à quelques minutes de son combat contre Ama Baldé. Est-ce que loolu leen loolu tegtal la woon wala moo jëloon décision tout juste avant combat moom ak Ama Baldé?
Vendredi soir à 2 heures du matin dama nekk kër Franc di ñibbi, mu woo ma bu ma ñëw, mu ne ma mu am lu ma wax, tegal ma ci ne ma demal nga noppalu ji, bu dimanche du ma la décevoir, ndam dinaa ko teg sa loxo incha allah.
Loolu la wax wala dafa am leneen lu ma la wax teg si loolu?
Xam nga tey nit boo ko pratiquer muy wax ak yow, buy wax ak yow li nga xamante ni gëm na ko, boo ko xoolee di nga ko gis ci regardam. Bu ma waxee loolu laa ñëw tëdd. Le samedi ma dem fekkaat ko, la même chose, ñu waxtaan. Nekkatul woon sax ci làmb ji, mu woon ci leneen. Mi ngi ma doon wax ay yeneen wax la ma doon wax, nekkatul ci làmb ji. Mais li ma wax àjjuma dama expliquer yu bari, maanaam adversité bu am, lépp lu am ci làmb ji, lu ko wër yépp. Mais ñun on préfère retenir le positif. Ci lu bari on préfère retenir le positif. Mais daal expliqué na ma lu bari, mais ne ma bu dimanche dinaa indi ndam bi teg ko sa loxo incha allah. Loolu mu nekk li nga xamante ni
Lamine, excuse-moi, est-ce que duma dem toog ne parce que Mansour mi ngi may xool te fii la wala xool. C'est pas méchant. Ok, d'accord. Le coup de sifflet de l'arbitre, coup d'envoi de l'arbitre, quel a été le game plan? La moo nekkoon game plan wu Franc?
Xam nga game plan wu Franc moom mooy nekk tey yow yaa soxla boo nulee ak Ama Baldé tey nit ñi yow sax la ñuy critiquer bu ngeen match nulé. Donc sa mënin mooy attaquant nga, bu arbitre sifflé fu mu taxaw fekk ko fa, bëreel ak moom nga daan ko. C'est aussi simple que ça, amul leneen.
Loolu kes ngeen ko yebee?
Parce que man cette fois-ci comme organisé wu ma, j'ai eu la chance d'assister à la réunion technique.
Loo leen fa wax?
Luñ ko wax c'est aussi simple, benn baat ñaari baat, bu arbitre sifflé fu mu taxaw fekk ko fa.
Kam moo joxe loolu? Yow yaa joxe loolu wala technicien yi?
Man dama toog di déglu ma technicien yi wax, fu mu fekk fu mu taxaw fekk ko fa. Loolu moom moo doon wax dëgg yàlla. Lii sa mënin attaquant nga, li nga wax nit ñi ne lii dama koy def, bu arbitre sifflé doxal jëm ci kawam.
Les gens étaient un peu surpris le fait que Franc touché riposté par rapport au coup de Ama Baldé, parce que ñëpp ko joxoon li nga xam ne mooy défaveur xeex bi, jox li nga xam ne mooy faveur bi xeexu Ama Baldé.
Xam nga ñu yàgg a suivre làmb de nature, mbër yu nekk lutte simple lu ñu mën bëre dóor. Souvent dañ daan jóge ci île yi di ñëw, mais gars yi lu ñu fàtte, Franc Parcelles la juddoo. Il a fait ses classes ici aux Parcelles Assainies. Donc tey lépp lu xam nga gars yi lu ñuy jaawale, gis nga naanite du affaire banditisme. Li ngay dégg booy di wax ay rungaas gi ay lii la, loolu du ñàmbaar. Mi ngi feeñ boo wéeteeg sa morom ci biir géew gi. Li ci nekk, li ci biti yëpp, li ci wër, loolu li nga xamante ni bokkul, ay extra la. Mais ñàmbaaru mbër dëgg mi ngi feeñ bu arbitre sifflé. Nit nag mën na am coow fekk fit ba demeewul noonu. Nit mën na sedd li ñu naan noo diw dafa ragal ak diw dafa li, fekk fit bu ko wër, parce que làmb mooy seen liggéey. Sa liggéey si nga war a wane sa jom. Mi ngi mel ni yow sa liggéey, courage liggéeykat mooy ki war a xëy 8 heures, yow 5 heures du matin sangu. Loolu mooy courage bi, dem xëy liggéey. Donc c'est son travail fi mu war a wane, c'est dans les entraînements et le jour du combat nit ki ñëw wane jom, fulla ak fayda. Sportif da nga war a professionnel vraiment. Te ñoom dañuy ànd ak koo xamante ni tey ci loolu la leen tàggat, ci professionnalisme. Modou ku professionnelul Du ànd ak yow. Dafa am ci lu mu leen tàggat, am ci la nga xamante ne la mbëri war a dox, mbëru Parcelles. Moom lay wax démb, lii chance bi ñu am mooy ñëpp a nangul Modou son leadership. Muy man promoteur, du keneen ak keneen. Modou mooy suñu kilifa. Tey lépp lu am, c'est Modou d'abord. C'est lui qui a le dernier mot ci lépp lu ñuy doxal ñun. Modou moo am le dernier mot. Bu demee ba të, dama koy woo wala ñu tase: Modou, lañ waxtaanee lii. Bu jëlee ñu waxtaan ci waxtaan waxtaan waxtaan, loolu mu tënk, loolu la ñuy def, parce que aussi ñun noonu la ñuy doxee.
Bi ngay soog a ñëw si làmb ji, yaa tëggoon Sokh ak ki nga xam ne moom mooy Franc. Démb si beneen situation nga nekk, da nga nekkoon amateur. Bu arbitre bi sifflé ba ñoom ñaar ñu ñamante, Franc Ama Baldé, commencé sentiment Mansour Ba?
Waaw, man ba foofu balaa ma see dugg rek, Ama laa bëgg a wax tuuti rek ci moom.
Dañ si ñëwaat.
Bala nga wax ci Ama, gis nañ ni coow li bu mu bari avant combat bi, def nga benn sortie. Nga ni làmb ñu ci bëree bëri bëri dañuy jël ay xeer di ko dóor ci kaw Franc. Ba pare recadré Ama Baldé, xaw ma ko doon recadré, xaw ma classe sax, parce que ku nekk ak ni mu ko déggee.
Ni mu ko interprété.
Ñu ci bari riposté nañ jëmale ko ci yow. Moment boobu noonu lan nga yëg? Da nga gis ni Franc am na lu ko gars yi jiitoo mentalement, moo tax nga def sa sortie bi, wala lan moo taxoon nga def sortie boobu?
Ñi xam làmb, buñ ma woowee ma defee sortie ba pare, dañ ma ne yaa ngi ci côté mental, yaa ngi ci bataille psychologique. Mais au-delà de ça, ci milieu làmb laa nekk, am naa liberté wu wax li ma xalaat. Nit ñi, il faut aussi ñu bàyyi nit ñi wax lu ñu xalaat. Lu am ku ci nekk ak te da ngay wax sa xalaat, lii mooy sama xalaat ci situation bii. Bu demee woon neneen, mën naa waxee neneen. Bu nekkoon keneen a def leneen, aw ma ci beneen kii. Moo ci pare, boo ci paree laa ci pare.
Mais da nga doon wax sa xalaat wala da ngaa jël position?
Di nga jël position ci lu munti am. Boo fekkoon tey ñaari xale di xeex fii ci mbedd mi, Lamine, xamoo leen, di nga jël position, di nga àtte, mais di nga jël position. Benn xale bu la tëwee ne la ah bàyyi ma xeex bi, di nga ko ne yow kat da nga war a yem. Des fois xam nga Ama Baldé nit la ku ma respecté, koo xamante ne nii tey du benn yoon du ñaari yoon déggante nañ téléphone ba tënkoon ay kàddu ne tey ëllëg kat man ñaan naa Yàlla bëreel jàmbaar. Wax dëgg Yàlla. Di nit ki nga xamante nit ku baax. Donc li ma doon wax ci cadre làmb la ak comportement bu mu amoon ci benn signature de contrat. Li ma wax dama ko cadré ci benn signature de contrat. Laa ko cadré comportement bu fa am. Cela ne veut pas dire que Mansour dafa dugg ci vie privée Ama wala ko critiquer ci leneen. Moo tax nit ñi il faut que ñuy dégg, mais loolu amul problème. Parce que man saa yi ma waxee xaar naa nit ñi dinañ wax, mais ku mënti wax aussi loolu amul problème. Man damaa jaar ci milieu nawetaan, xam lu bari. Moo tax yenn yi bu ma ko déggee, voilà quoi, aw ma ci benn problème.
Ok, combat bi da nga gisoon avant, da nga gisoon ne sot da cee amoon wala néewal doole ci côté communication, ci côté yeneen ak yooyu, avant ngay def sortie bi, ba tax bi nga génnee nga waxee noonu?
Waaw, j'avais senti que Franc dafa xawoon esselé, parce que tamit dafay bëree ku am coow. Ama Baldé, Modou Lo, Siteu, Balla Gaye, bëreeg ñoom yombul. Parce que saa yoo bëreeg ñoom ba fi nga dëkk dina am ñu leen faral. Loolu Yàlla moo leen ko jagleel, loolu jagle la. Donc pour nga bëreeg ñoom, il faut que psychologiquement, mentalement, you gotta be ready, da nga war a pare ci côté yëpp ñëw taxaw. Il faut nga xam ko. Franc, à chaque fois lu ñuy échanger di échanger di échanger, aspect boobu la ñuy waxtaane ci lu bari. Lu xew nañ faxas déstabilisation, campagne de déstabilisation amul problème. La vérité moom mooy ce sera la vérité du jour J.
Combat bi am nga ci mbetteel wala am nga ci satisfaction? Parce que avant dañ ne woon Ama bi moo gën a pare bu Papa Sow bi, moo gën a pare bu Modou Lo bi ak Gris Bordeaux bi. Est-ce que rumeur yooyu bi ngeen koy dégg ak pare naa ak dañ koy dóor mu daanu et tout, yooyu amul dara lu mu yàqoon ci seen mental?
Waaw, xam nga Ama Baldé Xam nga Ama Baldé si jëmmu boppam moom moo ne combat bi pare na à 100%.
ak ni ko Franc daane bett na la.
Donc nag tey méritu vainqueur bi, il faut que ñu reconnaître ko. Pare na 100%, il est tombé sur plus fort que lui. C'est la loi du sport. Lamb la woon, Ama yàgg na fee daan ay champion, daan na fi ku ne, def na lu nekk ci lamb. Te aussi Ama Baldé nit la ki nga xamante ni tey dafa am fu mu fekk carrière Franc ak fu mu ko yóbbu. Il ne faut pas qu'on oublie cela. Tey moo tàllal loxo Franc, may ko combat bi nga xamante ni da ko yóbbu ci benn niveau supérieur. Mënoon na bañ a bëreeg moom, donc da ko tàllal loxo en étant un très grand champion. Moo tax tey man awma lu ma wax Ama Baldé vraiment lu dul di ko ñaanal jàmm.
Ok, combat bi 1 minute 20, Ama Daanu ci kanam ki nga xam ne moom mooy Franc, mais bizarrement ñëpp a daw ci Modou Lo, pourquoi?
Waaw, loolu c'est une excellente question. Xam nga Ndeye Comba, Modou combat bi combat am la, da cee daj coono bu nekk. Maa ngi koy wax sànq, Modou da doon dox ay yitteem sax, tardé entraînement, 19 heures passé jot. Modou bu yegsee day simi xaftaanam, même bu dee 5 minutes moo fi def, mu contact ak Franc, solaat yéreem, dugg ci oto. Te tey mbër la bi nga xamante ni tey dafay montrer l'exemple. Ñi muy àndal nekkul rek ci ay wax, day ñëw si meeku jàppale leen ci dooleem, ci xam-xamam, ci léppam, sur le plan financier. Ñi mu xam ñoo xamante ne ñu baax. Tey waxuma sax pour Franc, mais écurie Jàmbaar Wrestling Academy amul, wax dëgg Yàlla, mënul fay Modou Lo vraiment, ndax gis nañ ñu mu taxaw Franc bu baax a baax a baax. Moo tax ñun ñu fi fekkee affaire yi, xam yëpp nu mu demee depuis début combat bi ba la fin. Tey Modou mënoon na toog, combat bi daw, signature bi am, du def sortie, du def dara, kenn du wax Modou lii laa wala lële. Mais il a pris sur lui. Gars yi wax nañ ko lu nekk, dugg na fii, génn fi, mu ñëw ci, xam nga, ñu wax ko lu nekk, mu jël ci moom pour tey rek Franc am ndam. Moom noonu lay ànd ak nit. Moo tax ma naan kuy lebal Modou Lo, xamal loo koy lebal ci lu baax, ndax saa yi lay fay da ngay rus.
Wax nga léegi les qualités de Ama Baldé, mais forcément avant arbitre bi di siffler, bu nu simmee ko, ban manquement la am Ama pour courber l'échine devant ki nga xam ne mooy Ama Baldé? Lan moo manqué Ama?
Moom mooy li ma wax sànq, pour man il est tombé sur plus fort que lui. Day kumba Ama dafa bëre ku mu xamul. Wallahi azim, xoolal, bu xamoon Franc bu mu daanee Gris Bordeaux, foofu sax du woon yoonam.
Lu tax?
Du ma ne amul mbër actuellement boo xamante nii tey da ngay xool combat Franc yëpp yi ci mujj yëpp, peut-être da lay daan mbëri ak facilité. Facilement il vient def lu muy def, dem ñibbi. Moo tax des fois gars yi bu leen déggee Franc mënul bëre, day buuxante, ku nekk ki drapeau chef de l'État, jël CEDEAO, def leneen, jël ñaata mbapat. Mbër boo xam ne doo ko yegg fenn tey, macha Allah, te moom day bëre daan la. Dafa bëre koo xamante ne xamu ko, te day am ci làmb mu nekk ci jour sans côté bu ñu ko gënoon préparé mooy sur le plan de la bataille, de la bagarre. Dafa ñëw fekk fi li nga xamante ni tey ñun dañ ko préparé à 1000 %, ko préparé à 1000 %. Moo tax bu mu dóoree dóoraat, Franc def gauche, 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 droite, gauche, pour mu taxaw xam ne côté bii nii ataxaa ma def ci nànk. Moo tax ma ni peut-être dans sa préparation, peut-être xamul woon tey kan lay dajeel, jàngul Franc à 100 % pour war a mën a bëre ak moom. Moo si bésu defet day am, bésu defet moom bu ñëwee da ngay nekk cuune. Moom def na fi lu nekk ci làmb.
Léegi Ama, ki nga xam ne mooy Franc, bu ne ma nag ngir Yàlla ku ñëw baax na, fan la jëm? Day continuer rester li nga xam ne moom mooy Pikine, jël chaise am teg ko rond-point EDK, wala day dem Guédiawaye, wala boobu comme lu ñëpp di wax, day dem fekk ki nga xam ne mooy Reug Reug?
Bon, Reug Reug déjà il est sous contrat.
Mais loolu kat du dara si làmb.
Non.
Loolu moom du si Ah.
Non, Reug Reug il est Reug Reug il est sous contrat, mais xam nga man li ma xalaat laay wax. Il est sous contrat. Maintenant, ce qu'il y a lieu de faire, Franc ba tey mi ngi sous contrat moom ba muy def dernier face to face. Tey am na ay combat yu amateurs yi di agité. Donc tey bu staff bi dajaloo ba waxtaan, moo xam mbër yu libre, mbër yu libre bari nañ, ay Eumeu Sène, ay Sa Thiès, ñeneen, Tapha Tine, ku ci staff bi ne kii la, kooku bu paree ku ko mën a tëgg mu tëgg ko. Jàmbaar aussi est dans les dispositions pour organiser ko, mais tout en restant tey dans des cordes yi nga xamante ne ni tey financièrement du ñu nekk ci ay surenchères, comme lu may wax à chaque fois.
Yow ñaar casquette nga occupé, yaa ngi si biir staff Jàmbaar Wrestling, en même temps promoteur. Yow tey jii, c'est sûr que am nga combinaison boo xalaatal pour Franc. Yow tey jii soo doon tëggal Franc tey en tant que promoteur, Mansour Ba, ban mooy sa préférence?
Franc Eumeu Sène, c'est le combat bi nga xamante ni Moom la amateur yi wax, te am na lu ñu fi jotoon waxante ñoom ñaar, donc prolongation lay nekk.
Rêvé. Kon Pikine daal fas ngeen fas yéene resté.
Normalement ci yoon, man danga ma laaj personnellement, à titre personnel, ça n'engage pas le staff bi nga xamante ñooy décider, mais man en tant que promoteur, bu ma doon tëgg combat Franc Eumeu Sène laay démarché.
Li ñuy wax ni la force De l'écurie Jambar Wrestling mooy ñoom ñëpp booloo nekk benn, nangul ki nga xam ne mooy leadership bi muy Modou Lo. Tey jii, est-ce qu'il n'est pas temps Rock Énergie, Jambar Wrestling nekk benn? Ndax dem nañ dem ba gis ki nga xam ne mooy président Rock Énergie, Khadim Gadiaga, bokk ak tous ki nga xam ne mooy Franc, bokk Jambar Wrestling.
Waaw, xam nga loolu wax naa ko, maa ngi koy wax di ko rappeler sànq. Rock Énergie dañoo fekk ñu nekk seeni écurie, nekk écurie bi nga xamante ne bu mag ci wàllu làmb. Jàmbaar ñoo juddu il y a à peine 3 ans. Donc tey boo gisee cohésion bi lépp, Modou Lo moo ko tisee, ñoom Papa Sow ba ci Yékini Junior bi nga xamante ni moo voyagé tey, début bi yëpp fii la ko affaire yi fekk bu ñuy ànd di entraîner. Donc tey affaire yi mën nañ am Rock Énergie, mën nañ am Moussa Dioum, mën nañ am Dóor Dóoraat, mën nañ am yeneen, mais tey bu ku xewle rek ñëpp bàyyi la ñuy def ñu ànd. Parce que tey gis nga boo naree fusionné ay écurie, da ngay indi ay créer ay problème. Te tey ku ci nekk yaa ngi si écurie yi am nañ ay entraîneur, am nañ ay kii, mais bu kenn xewlee ñëpp dem jàppale la. Loolu pour man moom moo ëpp avantage que boo fusionné après mën na indi affaire yi nga xamante ay xëccoo fii, ay yi nga xamante loolu c'est pas souhaitable. Moo tax tey ñun ñu àndee nii vraiment maa ngi koy wax sànq di remercier waa Rock Énergie yëpp, ñoom coach Pam Mbaye, Père Ndiouga, Xaarim Gadiaga, ñoom ñëpp ah di leen remercier vraiment ñoom kii.
Latu.
Non, Lato moom jàmbaar ak Suka.
Suka.
Ay ñoom Bas ak Laat, vraiment coach Boole Alioune John, ñoom ñëpp dañ cee jàpp. Dëgg yàlla ba coach Boole moo leen Franc en boxe bu mu nekkee fii Sénégal bu mu ñibbisee. Donc ñëpp jàpp nañ ci bu baax ne Rock Énergie ak jàmbaar benn. Gis nga ndey Kumba, Parcelle lu ñuy woote de li nga xamante ni tey ay dañ koy du ay maquillage wala loo xamante ni dañ koy kii rek di def semblant, li nga xamante ne dëgg la. Boo leen xoolee ni ñuy àndee, ni ñuy toogee, ni ñuy nekkee, nga xamante ne dëgg dañoo yéene wante jàmm, te loolu moo am solo.
Tey jii gis nañu démb ñu doon wax ni que Jàmbaar mooy premier promoteur ki nga xam ne remplir na arène nationale. Démb gis nañu li nga xam ne Alburax def na ko. Lan ngay wax ci Alburax? Est-ce que tu reconnais wala boog yow boog en tant que promoteur tu reconnais il a vraiment fait li nga xam ne moom mooy ay jéego pour pouvoir li nga xam ne mooy égaler par rapport ak li nga remplir ko stade bi?
Non, Moi ce que je dis mooy man je ne ferai jamais partie de ceux yi nga xamante ni dañoo jàpp ne lu ñu deful rek baaxul. Man nit boo defee lu baax, je serai la première personne bu taxaw ne wax dëgg yàlla kii li muy def baax na. Je l'ai dit tantôt, tey démb on a assisté à un spectacle grandeur nature. Ku bëgg làmb boo duggee stade kontaan nga. Le stade était comble, à guichet fermé, y avait le spectacle, son, lumière et tout. Vraiment di leen féliciter bu baax a baax a baax. Man foofu laa nekk, man nekkuma ci tey Mansour lu mu tëgg moo baax, lu keneen tëgg baaxul. Donc vraiment ñi ngi yóbbu làmb ci niveau bi nga xamante ne tey pour tey promoteur ñëw yóbbu baar bi foofu noonu day metti, mais loolu lépp intérêt làmb la. Dina tax tey ñëwoon rek jël man la sum waay benn Lamine ak Modou Anta boole leen nii rek ñu bëre, ñu ku koy def di nga xalaataat booy tëgg làmb, di nga ko xalaat, di nga ko penser, di nga xam ne dëgg yàlla dugal ci li nga xamante nii tey ce sont les moyens pour làmb ji mën a nekk une très grande réussite. Te démb loolu la, c'était la fête de la lutte. Démb assisté nañ ci loolu daal.
Ok, dafa am benn question bu ma échappé par rapport ak Franc. Tey jii, est-ce que on va pas assister à un conflit d'intérêts entre Modou ak Franc, d'autant plus que mi ngi partagé même adversaire que Modou? Ni ngi wax Eumeu Sène, ni ngi wax Balla Gaye, te ñooñu ñëpp c'est des potentiels adversaires ki nga xam ne moom mooy Modou Lo.
Yaakaaratuma ne Modou Lo dina bëre ak ñooñu nga lim.
Balla Gaye.
Yaakaaratuma ko. Cette fenêtre là, sama xalaat, elle est refermée.
Modou Lo Balla Gaye, c'est refermé foo waat lu tax?
Cette fenêtre là, pour man, elle est refermée.
Dafa am lu Modou wax.
Man damay wax ci sama xalaat, fenêtre boobu pour man, Ndeye Comba, tëju na. Modou fu ñu jëm mooy mu continuer ci logique bu mu nekkoon, may chance xale yi. En principe, parce que làmb man maa di wax keroog ne on dit jamais jamais, mais man li ma jàpp te nag wax dëgg yàlla, je suis bien placé pour le dire, pour man cette fenêtre là tëju na. Fenêtre bi xawoon na ubbeeku.
Dafa ubbeeku ba tey.
Fenêtre bi xawoon na ubbeeku.
Lu ko tëj?
Modou, c'est le roi des arènes. Balla Gaye, il a battu Modou Lo à deux reprises. Loolu kenn mënu koo dindi. Balla Gaye dawul ci ginnaaw bëreeg Modou. Il a besoin tey couronne bu Modou Lo yor. Donc maintenant bu ñu xoolee ci loolu, nit championnat mën nga ko dóor aller retour mu jël championnat bi. Boo xoolee ratio de victoire ci làmb, ci ténor yi, Modou Lo moo ko ci ëpp. Il est à 87% de victoire, si je ne m'abuse. 87% de victoire la am boo jëlee carrière am. Te dafa daan ay champion ci làmb. Même boo ko daanee ñaari yoon, moom sax daan na ki la daan, mais bu ñu ko jëlee ci ratio de victoire, Modou Lo mu ëpp, moo gën ratio, te Modou Lo mooy détenteur couronne roi des arènes. Lii nag du waxu far, je suis factuel, ay fait laay wax. Du waxu far, ay fait laay wax.
Mais tâche ci carrière bi, le fait que bëree ba bàyyi, daanul Balla Gaye, faywul sax muy 2-1 sax, est-ce que loolu du tâche wala du nekk loo xamante bi nii bu ñuy nettaliwaat ëllëg dañ koy wax?
Donc Est-ce que Usain Bolt dafa gagné toutes ses courses tey ba bàyyi athlétisme?
Non.
Est-ce que Steph Curry wala LeBron James dañoo jël tous les titres NBA? Est-ce que Michael Jordan n'a pas perdu des finales NBA?
Michael Tyson aussi.
Est-ce que Messi ñaata coupe du monde la ñàkk? Ñaata Copa la ñàkk avant mu ko jël? Cristiano, est-ce que sa carrière dafa nekk lépp ay victoire? Yàlla moo bindee noonu àdduna. Am na loo xam ne da nga koy def, am loo xamante ni da nga koy desal. Man en principe laay wax, exception mën na am exceptionnellement ñu bëriwaat, mais man dama jàpp combat boobu dootul am, man personnellement.
Mais li nga wax foo ko teg, Mansour? Parce que li ngay wax nii dafa am lu leer fu wóor foo ko war a mën a teg pour pouvoir faire cette déclaration là.
Bon, man li may wax mooy Modou, dama gëm ni logique bu mu nekkoon lay continuer, may xale yi chance. Logique boobu lay continuer.
Ok.
Fenêtre bu ubbeeku woon, moom lay wax Modou Anta sànq, parce que amoon na coow lu amoon temps yële passé.
Waaw.
Jàmbaar xawoon cee noppi. Xam nga lu tax? Booy des fois booy ànd ak kilifa dafa metti, parce que tey di nga am lu bari loo mën a wax, mais doo ko mën a wax parce que doo ko mën a wax parce que tey boo ko waxee mën na nduru leneen. Ñun, vous n'êtes pas sans savoir que ñun démarché woon nañ Balla Gaye pour mu bëreeg Modou.
Jàmbaar production.
Waaw, loolu de je pense information bi génn.
Bien sûr.
Ok.
Woo nañ ko à titre personnel.
Moom Balla Gaye.
Mu jox ñu ne ñu nañ woo staffam. Bu ñu woo staffam, ñoo ñu xamal ni dafa ne nañ woo Baye.
Ñan staffam? Ok.
Je pense que Baye dafa waxoon na ko sax. Bu ñu woowee Baye, Baye nañu Papa Sow ko woo. Baye ne nañu Balla Gaye combat am dina taxaw dans 6 semaines bii ñu jëm. Donc 2 semaines jàpp 20 jours plus tard le combat Balla Gaye taxaw. Donc amoon na kon fenêtre bu ndaw bi nga xamante ni ubbeeku woon na. Xam nga tax ma wax ko? Parce que fenêtre bu ubbeekoo ci roi des arènes lay jóge. Waxuma moom ma ko wax directement de, mais man am naa sañ-sañ te su ma waxtaanee ak Modou ci yenn yi, mu ne ma xoolal looy def rek, amul problème. Ma xool mbër bu nit ñi di wax, ma woo ko. Fenêtre bu toll bu ñu dépassé loolu aussi, Modou en personne waxtaan nañ, mu ne ma damay bàyyi ba saison prochaine ma bëri. Bu ne moom damay bàyyi ba 2030 ma bëri, amul problème. Parce que comme li ma la wax, moom mooy njiit bi. Tey jàmbaar amul exclusivité Modou Lo, mais li may wax Ndeye Kumba, amul ku mën a taxawal combat jàmbaar, combat Modou,
Modou Lo te wax.
te jàmbaar tey amu ci moowam. Damay leeral rek, amul ku mën a taxawal combat Modou Lo jamono ji ñu toll. Te wax dëgg yàlla jàmbaar taxawal ko ne ko Modou wax ñu ne ko amul problème, dugg na fi expliquer. Parce que ce sont des relations fortes.
Kàddu yi bu doon cinq di ngeen ci bokk yéen.
Dañ ciy bokk.
Ok.
La preuve, Franc bu mu waree bëreel beneen structure, bu mu waree bëreel beneen structure, jàmbaar da ko parce que dafa xam ne combat bi li gën ci carrière am la. Ñu nekk ñu ci ay téye ay mbër. Bu ñu gisee ne tey promoteur bi bu ñëwee Ak mbër bi nga war a bëreel day yokk sa carrière, mais dañ lay bàyyi nga dem bëri ji. Modou Lo roi des arènes la. Tey waa Parcelle du ñu seetaan Modou Lo di saraxe titre am. Lu may wax, c'est très important. Waa Parcelle.
Pour yéen bëreeg Balla Gaye, kon yéen bëreeg Balla Gaye, pour yéen saraxe seen titre la.
Xam nga lu may wax dafa laay dégg. Man ci taxawal Ci taxawal combat, ci taxawal combat laa nekk, waxuma bëre.
Pour ñoo xam di ñu dégg ne man.
Ok.
Ci taxawal combat laa nekk. Modou Lo, waa Parcelle lu ñu seetaan loolu.
Mais la nga tuddee sarax?
Parce que Voilà, moom mooy tey c'est le roi des arènes, moom mooy décider structure bu koy tëgg.
saraxe titre bi.
Du structure moom mooy décider damay tëgg Modou.
Ok.
Foofu laay waxee.
Ok.
C'est lui qui décide structure bu may tëgg, ban mois laay bëri, kañ laay bëri, nan laa koy defee. Mais mooy roi des arènes, loolu moom en boxe.
Mais Ndeye Coumba, est-ce que du lii muy wax nii, am na fenêtre bu ubbeekoon pour Modou Lo ak Balla Gaye bëre, fenêtre boobu tëju na, est-ce que du Franc lay bëgg a buux Balla Gaye 2 ci waxi olof ji ma dégg?
Balla Gaye dafa am combat tey, mook Franc nekku à l'ordre du jour. Sànq nee naa la Franc adversaire am bu taxaw nii boo amul combat moo Eumeu Sène la. Li ma gëm mooy tey Modou Lo dafa am niveau bu mu yegg ci làmb, donc ñun on se doit de le protéger. Aspect financier musul prédominer ci carrière Modou Lo, wax naa ko waxaat ko pour ñu ko xamul. Aspect financier musul prédominer. Modou Lo dafa mës a def des choix sportifs, nekk ci une logique ci may jeunes yi chance, et je pense que ci loolu lay continuer.
Mansour, est-ce que yow ak Birame ñi ngeen di ngeen di waxtaan? Parce que Birame ñi ngi si boppam moo ne Modou moo ne ko son plus grand souhait mu bëre ak li nga xam ne moom mooy Balla Gaye. Tey yow tu reviens pour dire que la fenêtre, c'était une fenêtre qui est maintenant fermée. Est-ce que yow ak Birame Gningue di ngeen di déggoo?
Non, Père Birame suñu papa la, suñu kilifa la, di kilifa Modou. Man li may wax c'est par rapport ak information yi ma am, te li may wax man la engagé, waxuma tey ci turu Père Birame.
Mais est-ce que ngeen di waxtaan?
Père Birame décision bu mu jël jàmbaar ànd na si. Moo tax ma ne la en principe exceptionnellement loolu mën na am exceptionnellement, mais man bu amee dina ma bett.
Pourcentage bi ñaata la?
Du ma wax pourcentage, mais man bu amatee ma gis Balla Gaye ak Modou Lo bëri, dina nekk lu ma bett.
Nga pare.
Waaw, pour le
Bu amoon loo ci yokk.
Benn question rek. Gis nañ ni da ngeen di organiser parfois mburu Parcelles yi, di leen jox ay adversaires, adversaires yi di def lu leen neex entre guillemets. Ndax tenir ngeen ci compte? Parce que gis nañ tëgg ngeen fi Modou Lo ak Siteu, am na ci yoo xamante ni neexu la woon. Franc bëgg nga koo tëgg, ndax soo koy tëggaat adversaire bi bala ngay signé ak moom di nga ko wax ni Parcelles laa dëkk, comme genre yooyu noonu. Xam nga question bi bëgg a wax, parce que gis nañ ne après meroon nga par rapport ak Siteu ñu ngeen ko doon soxlawee muy jafe, wala ngeen solloo ko blouson bu bañ, ndax tenir ngeen ci compte?
Non, xam nga di wax rek ci làmb lañ nekk. Gis nga Lamine, làmb far aayul. Ku ci nekk même boo kii dëkkul fenn sax, sa xol am na koo faral. Mais organisateur dafa am tey benn professionnalisme boo war a doxalee boo organiser làmb. Ndey ko wax na ko ci début bi, ñun mystique guñu, demuñ ci sëriñ, waxuñu lii waxuñu laa, dañuy organiser. Donc mbër bu ñuy tëgg jàppee ko noonu, mbër Parcelle buy bëre, yow mi jël avance su jàmbaar, xam nga ne jàmbaar Parcelle lañ dëkk, comme kuy jël avance su keneen ni ngay xamee ne keneen kii la faral. Mais loolu est-ce que dafa tax kooku daan la? Jàmbaar tëgg na ay mbëru Parcelle ñu daan leen. Ndam yàlla moo ko yor. Rus naa tëgg mbër di ko suuxlu, wallahi lazim. Waxuma effet mystique de, wala sax am information ci moom, fekkee shooting am dem ci mbëru Parcelle bi naan ko waaye diw tànk yi ni la mel, du ma ko def, sama yoon nekku si. Li ma mën fay la fay ko, signature jot na, mbëru Parcelle dañ ma koy reproché, yow boo ñu tëggee dootoo ñu faale. Man ne dama leen tëgg boole leen ak seen kii, ku mën sa morom na duuma, man yooyu sama yoon nekku ci. Mais nag n'empêche man ragaluma féete, ragaluma féete te du ma ŋarale. Parcelle laa dëkk, wax dëgg yàlla du ma ŋarale, Parcelle laa dëkk, wax dëgg yàlla Parcelle laa dëkk, ragaluma féete. Ku ma ci bëgg nag ma ci bëgg, ku ma ci mere nga mere ma si, aw ma ci problème, I can live with that.
Mais am na loo xamante ne tey man du ma ko def.
Dernière question rek, ndax ngay dundee des fois guerre promoteur yi par presse interposée, ku nekk si sànni sa morom trac?
Non, am na yoo xamante ne nii tey bon yooyu mënul ñàkk, ay kii la.
Day safal.
Ay safal la. Moo tax kii xam nga rek am na, gis nga gars yi wax lamb Balla Gaye Bathie Seras, je me rappelle maa ngi fa nekkoon, maa ngi nekkoon booy nag. Balla Gaye bu mu daanee Bathie, maa ngi àndoon ak ndeysaan dem si yàlla si passement, dafa stade dafa feesoon ba ci main courante bi lañ taxaw.
Stade Iba Mar.
Bu mu ko daanee ba ñuy ñibbi, Baye Mandiaye dafa daw, ñu ne ko Balla Gaye bu ñu génn, Omar bu ñu génn, waa kër Bathie Seras ñu ngi taxaw ci biti du ñu xaar. Balla Gaye dafa sol trait bi ne ko ànd ñu, dafa sol trait bi, solul sax yére, am lu mu jël neen kaay la ñu dem. Bu mu génnee foofu dafa leer nañ. Mais jour boobu noonu làmb ji promoteur bu ko tëggoon bu muy ñibbi jaarul ci bunt yi. Promoteur bu ko tëgg bu muy ñibbi daa tëb miir.
Aziz Ndiaye moo ko tëgg.
En tout cas promoteur bu tëggoon làmb Promoteur bu tëggoon làmb jooju.
Aziz Ndiaye moo tëgg combat boobu. Kon Aziz dafa tëboon miir.
Bu muy ñibbi daa tëb miir.
Aziz dafa tëboon miir.
Non, man ku làmb ji maa ngi fa nekk booy fa promoteur bi, wallahi azim daa tëb miir.
Aziz Ndiaye lay wax kon.
Promoteur xool daa tëb li may wax nii.
Man fekkee naa ko, moo tax ma ne Aziz Ndiaye moo ko tëgg.
Non, man xaw ma ko tëgg, en tout cas daal promoteur bu ko tëgg ci jaarul ci buntu yi daal muy ñibbi. Xaw ma nag mën nañ ne tegtal la de, xam nga làmb daa bëri tegtal.
Donc macha Allah, c'est sur cette note ironique ah moom la ñuy jeexalee li nga xam ne moom mooy interview bi. Nu àndaloon si ki nga xam ne mooy sunu rakk nekk Gaston Production, Modou Anta Sans Frontières, ak ki nga xam ne mooy Lamine Lutte TV, directeur de Lutte TV, Mansour Ba. Vraiment ça a été un plaisir recevoir si ñaari plateforme yi, Lutte TV ak li nga xam ne moom mooy Gaston Production. Ma bàyyi la nga tàggoo aussi, nga ñaaxaale aussi mbër yi aussi.
Non.
Ak promoteurs yi aussi. Ñu tëb ñu bàyyi tëb miir aussi.
Non, di wax ni rek non, maa la gën a kontaan. C'est un plaisir partagé, wax dëgg yàlla, di waxtaan ak yow. Xam nañ sa professionnalisme ak aussi wax dëgg yàlla ni nga mënee sa liggéey. Lamine moom, comme lu may yàgg a wax à chaque fois, mun Anta c'est mon frère, ñun ñëpp ñoo bokk lépp. Di wax ni rek làmb ji ñun ñoo ko bokk. Lii micro dafa sacré, ku koy yor rek xamal nooy doxalee, parce que tey mbër yi 90% ñi leen di topp dañuy passionné ba mu ëpp. Booy wax sax yenn yi mën nañ ko gisee neneen. Donc ku ci nekk rek su ma sañoon daal nga yem ci sa liggéey de façon professionnelle, parce que bañ parti pris bi lu ci nekk rek ku ci nekk nga yemale ko ci sa biir xol. Da xam ne rek làmb moom mi ngi nii, nii la yàgg a baaxoo. Ama Baldé di ko encourager bu baax, di ko wax ni il a tout notre soutien. Vraiment il a tendu la perche à Franc, may ko chance ba tey Franc mën a accéder au cercle des VIP. Di remercier nag au nom du président de Jambar Wrestling Academy, maa ngi remercier le roi des arènes Modou Lo ci soutien bu mu apporté Franc, à toute l'écurie Rock Énergie, coach yi ñoom Ndiouga Dia, ñoom Pape Mbaye, Père Ibou Diouf, ñoom Laat, ñoom ñëpp ah boole Aline Dione, tout ça, ñoom Sukka ak ñoom Lato, ñu ngi leen di remercier bu baax. Di remercier Ak non, Papa Sow ci Papa Sow maa moom mënuñu juboo une semaine chaque jour ñu xuloo.
ak Papa Sow. Ci coach yi la bokk léegi.
Di wax ni moom mooy borom affaire yi. Di wax ni rek Franc tey teg na ay jéego ci kanam, mais na jàpp ne defagul dara ci làmb. Làmb mbër toll na fii, klaxon yu bëri mu yaakaar ne yegg na. Tey la war a gën a am humilité,
surtout
gën a mën a concentré ci entraînement am, gën a mën a fonk waa Parcelles Assainies, xamal ne amal na leen njukkal, dugg ci unité bu nekk saafonteeg waa Parcelles Assainies. Loolu li mu war a def la te jàpp naan dina ko def. Vraiment fii mu toll nii la war a wan nit ñi tey vraiment que ni tey man sama bët weesu na fii, j'ai une ambition bi nga xamante ni mi ngi ci kanam. Mu nekk ci jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm vraiment, structure yi nekk ci làmb yëpp, di ñaanal aussi tous les promoteurs, di ñaanal les reporters, les journalistes. Waaw, di wax ni daal ñoo bokk lépp daal. Merci beaucoup.
Merci.
Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production le 23 février ci arène nationale. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njar ndéem. Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février mbokk yi nag, bu leen fàtte mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ. Bébé Guy gi.
Jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Talla. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey claf bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Polygons, Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance, Calki jàkkaarloo fa ak Doki, Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter, Makan ne 3000 francs, annexe loge mu ne 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci arène nationale, Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag mbokk yi ak Gaston Productions.